Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Amati mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen site bi mag bi nga xam yéen ko taamul seen bopp, muy Thiès Info, Thiès TV. Ni ñu koy defee saa su ne rek, daal di seeti nag sunu ay gan yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm loolu ci wàllum seet. Tey moom la ñu seet si, muy Serigne Ngouda Gueye général. Moom la ñu seet si tey, ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan ci li nga xamante ni moom lay liggéey. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar, di la dalal suñu biir émission.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, di ziare waa àdduna, di leen baalu xaq te di leen baal te di leen ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, ñu nit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal. Macha Allah, tey nag bëgg nañu xam tey Serigne Ngouda Gueye général ci lan ak lan ak lan lay yëngu.
Waaw, loolu moom mel na ni dañuy wax di waxaat, ndax àdduna bépp xam nañ ci leen yëngu, ndax xëyu na xëy rek def ko, ñëpp xam nañ ñu ba baax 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 ci leen yëngu. Li ñu yëngu nag mooy asraar. Asraar nag tënk na lépp.
Bëgg nañu xam général bi moom lu ko waral.
Loolu garaat la, garaat la. Général moom, ku ne xam na ni nit moom souvent da ngay am sëriñ boo xam ne ci moom lay jaar, ci moom lay jaare, wala mbooloo mi nga xam ne xam nañ sa efficace ci ñoom, ñoom ñoo la ko tuddee, ndax général moom ku ne xam na ni mooy lu généralisé la lépp.
Maanaam dangaa liggéey, macha Allah, ba nit ñi nangul la sa mën-mën.
Ñëpp ma ko nangul moom. Macha Allah. Taarkalla.
Ayca, mi ngi noonu. Kon nag tey général la ñu dajal tey, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ayca général, ku ne xam na ne actuellement, li may wax chaque jour rek, sëriñ si bëri nañu lool biir Sénégal, ku nekk nag ak li la Yàlla may ak li nga mëne. Ayca, est-ce que mën nga ñu limal tuuti rek, ndax wax waxaat du bëri wax, waaye leerali wax la ci li nga xamante ni moom ngay liggéey?
Waaw, li may liggéey moom mooy ku ne xam na ni jamono yi tolof tolof yi bari na, yàqu-yàqu yi bari na, arnaqueur yi bari na, sëriñ si bari na. Mais nag mu ngi mel ni téeméeri, nu ma ko mën a expliquer sax, ma barigo boo xam ne def na ñebbe ba mu fees, ñëpp woote sëriñ, waaye boo xoolee ñebbe yooyu li muy bari bari, 90 yi ci ñooy ñi nga xam ni nangu nañoo songu ci sonn ci xam-xam baa ñu gëstu, wala ñoom rek lañ ciy génn ci kalaasu sëriñ. Kon danoo bari comme léegi nit ñi dañoo toll jamono yoo xam ñoom ñoo war a yeewu di xool ñi nga xam ni ay ñaankat lañ te set te sell. Waaw, ñu
Mu mel ni su ma la déggee, yàqalaa tey dafa nekk ci seen biir. Ayca, loolu kon naka ngeen koy dundee ak naka ngeen fas? Parce que tamit la ñuy wax rek, souvent boo dem yëngu ci mbir mu bëri ay yàqalaate, ñooñu di yàqal nit ñi, ñoom ñooy yàqal ñi nga xamante ni dañuy mën. Est-ce que yow loolu lan nga ci mën, ban solution ngeen ci mën?
Waaw, yenn saa yi nag ñu dégg ci ay mbir mu metti nu, waaye man général du ma ci wax kenn ak lenn, parce que du man ak ñoom, sama liggéey laa xam. Ku ñëw fii nga may fekk, ko dem fi nga may bàyyi.
Waaye comme da ngeen a bokk liggéey bi, xanaa war nga cee am loo xamante ni message boo leen di lancer pour ñoom it ñu xam seen bopp.
Waaw, ñu xam ni tamit kullun ajalin lu ajalin musamman rek. Lu waaye mën a def ci àdduna nga te xalaatoo dee di arnaqueur ni di nax, loolu moom yàgg sa borom la rek. Waaw, ku bëgg naflaay àdduna nag di nga wut naflaay bàmmeel. Waaw, booy xëy di arnaqueur wala ngay def loo xam ne du noonu, xalaatal suñu borom.
Lii da nga koo jàng?
Bu baax, dama ko judduwaale ci ndey ak ci baay. Askan wi yëpp loolu la ñu xam. Ku xam Serigne Assane Kane borom Nasru Thiès, xam waa kër Seydina Ali Kane moom, waa ahlu keneen, xam ne ñoom moom.
Kooku moom kenn naataableetul, macha Allah, man-manam si diwaanu Thiès. Ayca, fi mu nekk nii dëkk bi jaxasoo na, coow li bëri na, feebar yaa ngi fi, bu ñu nee nii ñu ne rab yeey def lii, rab yeey def lii. Sa gis-gis ci loolu lan la?
Loolu duma ko sikk. Am na danoo toll ci jamono yoo xam ne mën naa ne rab dafa yeewu. Li tax mu yeewu mooy jeunesse bi yëpp danoo jóg, ku jug foowum sexe ngay wax, te lu ci bari bari rab loolu mooy liggéeyam ci nit ki. Rab moom mën naa ne ñëpp ko amee. Yenn saa yi nga dem ci sëriñ sax di faj lu rab, moom ngay fekk mu ëpp lay rab fop toog, gis naa ko ba waaw, loolu nag dafa bari ci jamono yi, surtout jigéen ñi nga xam ne it kazalika bari nan lu mel ni jëkkër tëleen, loolu rab da koy def. Góor ñi nga xam ne dañuy sëy di néew kartan, rab da koy def. Yenn saa yi nga toog sa borom kër, nga jékki-jékki ba ci yàgg di am yéene yëkkati paaka jam ko, wala ngay jékki di mer ak moom. Waaw, loolu tamit rab da koy def. Loolu daal rab dana fekk nit koo xam ni kazalika ay mbiram a nga avancé, mu dugg diggante moom, loolu dag dog ko. Rab moo loolu lépp xeetu liggéeyam la.
Loolu da nga koy faj? Bu dee da nga koy faj, nan nga koy faje?
7 fan ku ma ko ci teree teel, incha allahu rabbi doo dellu si ci huitième jour bi.
7 fan ngay faj nit koo xam ne dafa am rab.
Am na ñu muy demee bu ñu toogee jooni jooni, waaw, ma dindi ko ci moom, bu toogee bi dem di ko yóbbaale. Waxuma ko nag ngir sëriñ ci nga xam danaan déedéet, loolu dama ko wax ngir sama xam-xam, du ma ko wóolu ba pare xam fi may jaar ak rab rek.
Jooni jooni boobu ni muy demee, sëñ bi?
Waaw, am na ñoo xam bu ñu toogee ba am xeetu cuuraay yu ma suul ak ñoom, ñetti cangaay lay doon ci même sens, ñetti cangaay lay doon. Rab nag Dafa bari ay façon. Da ngay xool rab ba la ma aajoo, bu aajoo 7 fan, 7 fan la. Bu aajoo 14 jours, 14 jours la. Bu aajoo 11 fan, 11 fan la. Bu ko aajoo léegi ñu dind ko, ndax rab am na nu muy duggee ci nit ki tey nga mën koo dindi tey, am na nu muy duggee ci nit ki tey def liggéeyam yàgg fa, kon kooku da nga koy waaj waajaat ko.
Waaw, dafay am ñoo xamante ni rab day yàgg ci ñoom. Des fois nga dégg ñaan kii de ba mu nekkee tout tànk ba tey rab baa ngi ci moom.
Waaw kay, loolu day am.
Ndax fajam dafay gën a metti?
Waaw, day metti parce que mu ngi mel ni ma ko mënee exemple sax, mu ngi mel ni feebar boo xam ni góom bu ndaw la nga war ko mën a faj tey di ko bàyyi ba mu màgg, bu yàggee mën na la jural loo xam ne mooy loolu.
Ci faj bi ci ñaata jour lay?
Loolu man duma faj rab ci lu weesu 8 fan.
Ak nu mu Ak yi mu def ci nit nu mu mën ci toll.
Dégg nga, waaw yow man. Yàlla xam na ko, du jaaxal.
Léegi par exemple rab boobu tey boo ko dindee ci nit ki, après rab boobu noonu nan nga koy def ba nga xamante ni dootul ñëw ci nit ki? Parce que souvent dañuy wax naan rab dafa saay-saay, na ko neex lay def.
Nit ki da nga koy ñaanal ba pare garanti ko. Nit am na foo koy garanti jëmmam, rab jëmmam moom moo koy daw, donte ku nit ki da ko jublu, rab moo koy daw. Waaye am na fooy ñaanee ba pare bàyyi war ko rek, bu génnee mën na ko duggaat. Waaye am na xeetu cuuraay yoo xam ne rab si jëm boppam foo ko suuloo da koy daw, da koy daw. Am na yenn xeetu cuuraay yoo xam ne bu nga ko suuloon da ngay gis fi mu toll nit ki moom tarkal, da ngay gis lu bokkuloon ci moom day effacé wu. Yenn saa yi nga gis nit, yenn saa yi ni muy xoolee ak ni muy doxee nga xam ne kii rab da ko jàpp. Mais nit moom am na yenn xeetu cuuraay yoo xam ne bu ñu fa jaaree ak ñoom càngaay yi kazalik moom léegi.
Naka ngay seetalee nit? Ci suuf, listaxaar, ndox wala ci ay bant ki xottu xottu kii ak yooyu? Parce que ku nekk ak ni ngay seetalee. Tey nit ki bu ñëwee tey, naka nga koy seetalee?
Waaw, suuf moom mën nañ ciy seet ramli, mën nañ koo seet ca ut palaat def ci ceeb, mën nañ ciy seetal nit. Ndox it mën nañ ciy seetal nit. Kurus kazalika na ko noonu, mën nañ koo fanaanal. Mais yi ci des yëpp moom général jàng ko. Waaye moom bi bu dee ci suuf jàng naa ko, moom lay wax ramli. Bu dee ci ndox it moom la ñuy feetee la yastaxlifannahum kama staxlafa allazina min qablihim, moom tamit mën nañ ko seetee ci ndox wala ci kurus. Mën nañ ko seetee tamit ci ay yeneen ak yeneen.
Xamul lasraar bi may dégg, ndax mën nga ñu ci ñëwal?
Lasraar dafa yaatu. Xam-xamu sunguf yu ngay dégg sa diamétralement opposé ak asraar. Waaw, dafa bari parce que asraar sëriñ boo jàngul, gis nga xaatim bi nga fekk ma dagg ba pare mooy asraar. Fi mu toll nii gis nga xaatim bi li muy réeree, boo jumee ci benn chiffre jox ko ni ko mu sangu rek, lor nga ko, ay buntam mën naa tëju, lor nga ko ci sens te yëgoo ko. Yenn saa nga dem sëriñ mu dagg benn xaatim bi jikki-jikki jox la ko, déedéet, mën na ko nag, mën na koo man ma ni. Waaye yenn saa yi nga dem ci sëriñ mu dagg jikki-jikki dagg xaatim boo xam ne da ciy jum ci benn chiffre, boo ko sangoo say buntu yépp day tëju. Asara nag xaatim bi da ngay xam ba jëmmi boppam rawxaan bi mu jàpp, moo xam xuddam la, moo xam nangam nangam, ndox moom ci trois bi yu xawa yu naar yu trois bi yooyu nga xam ba xam ci ndox la wala ci ngelaw wala ci dara, nga xam rawxaanu xaatim bi, nga xool rawxaanu nit ki mu xaajoo ko, nga bind kooku liggéey. Parce que nit ki tey si bu fekkee day ñëw di ñaanlu, noo tudd? Comme ça nga ne Xaadim Ngom laa tudd, sama yaay mu ngi tudd Ndey Awa, sama papa nangam, nga jël turu Xaadim Ngom, Ndey Awa ak nangam, xaddat ko mu génne la lim. Bu ko xaatim bi jàppee, boo ko aajowoo nga àddat ko mu jox la xaatim bi, boo ko ñaanalee kasaalika ne ko noonu ci saa si ay mbiram day tëju. Parce que kii jëmmi doomu adama la, kii lañuy wax musallas. Musallas nag fanweeri buntu ak ñett mu ngi ci, mais loolu lañuy wax asraar. Xam nga ci biir dafa yaatu, te benn musallas bu ne mën nga ci gën a 33 musallas. Waaw, loolu mooy asraar ak yeneen, mais xam-xam sunguf yi ngay dégg yëpp ak jaane yi ngay dégg yëpp moom du asraar.
Ayca, gis nañu Sénégal actuellement loo wax rek ñu ne la rab moo koy def. Wootal boobu sëriñ si di wootal rab yi, est-ce que du dem ba loolu bokk na ci li nga xamante ni moo andi problème? Parce que yenn saa yi nga wootal mbir ba pare fekk yow doo am capacité bi pour téye ko.
Waaw, loolu tamit dana am. Pose waatal question ba léegi.
Ma ne Sénégal loo wax souvent dañ naan rab moo koy def, dee yu bëre yeeg et cetera et cetera yi fii dégg yëpp. Mais wootal googu sëriñ si di wootal rab, xam nga sëriñ si koo ci dékk micro mu ne la mën naa faj rab. Donc wootal boobu ñu di ko wootal, est-ce que yéen am ngeen capacité? Règle boo gis nag am na exception, mais est-ce que capacité di ngeen am capacité pour téye rab yooyu ba nga xamante ni ñoom après du ñu révolté wu? Parce que Sénégal loo wax ni la rab la.
Waaw.
Dee yi rab la.
Waaw.
Accident yi rab la.
Waaw.
Loolu daal ni la rab la.
Waaw, mën na doon coobare suñu borom. Man
Mais Sénégal koo dékk micro, sëriñ boo dékk micro la mu ne la rab la.
Sëriñ si moom danoo baax rek. Waaw, du lépp mën a.
Mu mel ni aussi rab da leen a yomb.
Non, waa rab da leen yomb nag, waaye parce que li tax sëriñ si léegi stratégie boobu ñu teg ko rab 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 rab, xale yi ci moom ñoom ñoo bari rab. Da nga gis nit sax ci biir ëmb bi day am rab, parce que yaayam day tax yor yor am ngelaw di ko dugg, loolu xeetu rab la. Am na ñoo xam rab bi ci biir ëmb la leen dikkee. Rab boobu nag man général dama ko tële, mënu ma ko faj, mais bi nga xam ne nit ki judd na ba mu dab ko, man mën naa ko faj.
Nga koo faj.
Waaw, reyante bi nag nga gis léegi ba jamono jàll déggu fi woon Tuuba koo xam dafa tëdd ak njabootam, jël ay doomam jëm leen ñaari paaka, rab da koy def. Yenn saa yi nga dégg gis jëkkër ak jabar ñu jigg ba caag ne jam na ko paaka, rab da koy def. Yenn saa yi nga jigg ba ne ma dem jël na ndox mu tàng xëpp na ko wala dëwlin, rab da koy def. Yenn saa yi nga gis góor gu nekk ak soxnaam, bu avant muy nekk ak soxnaam day doon góor nekk à puissance, bu sëy ak soxnaam day gaaw a yëg boppam, ba rab da koy def. Waaw, kon loolu lépp liggéey rab la.
Rab daal mel ni daal ñoom wane nañ seen bopp daal boobu. Waa léegi nan lañu mën a def ba combattre rab yooyu nag? Rab yi sonal nañu de.
Parce que Te gis nga jigéen ñi la ëppee.
ñun jigéen ñi ñoo ci gën a sonn.
Jigéen ñi la ëppee. Yenn saa yi am na gis nit sëy divorcé 10 yoon, rab da koy def. Te ndeysaan nga gis ko mu njëkkal sëy ci la xelam nekk ba léegi. Yenn saa yi nga gis jëkkër jigéen ba pare di war jëkkëram dem di sëy keneen, rab da koy def. Ak yéen ak yéen yoo xam ne loolu.
Mais rab, jinne, rawxaan benn la? Yëpp du benn. Lan mooy seen différence?
Bari na. Jinne jinne la, rab rab la. Rab sax mën naa tudd rawxaan ba léegi, mais nit ki si jëm boppam day am rawxaan boo xam day nekk ci moom. Mais rawxaan du rab, rab du jinne. Yaa ngi ne jinne ni rab ba pare ñu rawxaan, ñett tur ba xam. Waaw, bokkul. Nit koo gis muy dox ci.
Am na rawxaan.
Waa kay.
Waaw, léegi rab beeg jinne bi moom?
Rawxaanam mën naa doon ngelaw, mën naa doon suuf, mën naa doon ndox, mën naa doon, moo tax man la haawi yu turaab yu naari yu. Waaye rab du jinne, jinne du rab, parce que yenn saa yi yéen rab a ci gën a bon. Rawxaan baax na. Yenn saa yi nga gis ne nit ki rabam baaxul, xeetu rawxaan lañuy wax. Waaye jinne moom jinne la, parce que jinne moom sëriñ si dañ koy xëcc te nekkul ci ñoom. Nga ki am jinne, wallaay lazim du ko wax. Ahlu keneen xam nga leen bu baax, waa kër Seydina Ali Kan, gis nga leen ku la ëpp jinne. Du ma ne am naa ko, ma ne aw ko, waaye ñi nga xam ne ñoo ngi woote jinne ci seen jëm bopp, jinne nekkul ci ñoom, xam naa ci ñu bari bari yoo xam ne ñi ki da nga koy xool rek. Maa ngi dégg benn waaye mu ne moom mooy xalifa général des jinne.
Loolu xam nga luñ koy woowee la guerre des marabouts, la guerre des marabouts, parce que ku ne toog ci télé bi di tëkku sa morom, tëkku wante boobu, est-ce que dina lay arrivé yenn saay tëkku wante boobu nga ñu laal la daal, maanaam nga wax dara ni tëkku la fële ne dina?
Man sëriñ si yëpp samay xarit lañ, seq jàmbur rek laa seq ak ñoom.
Sénégal dafa am guerre des marabouts de.
Ah, man moom bokkuma ci ñooñu, franchement. Man moom bokkuma yoon bu ma sax jëm ak ñoom. Non, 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 man duma bokkuma yoon woo xam ne maa ngi jëm ak ñoom, seq ak ñoom. Ku ma ci xam.
Dégg tout à l'heure kat nga ne am na koo xam ne mooy na la
Damaa seetaan ci kii, xam nga fi moom dara dafa ëmpe Sénégal moom. Damaa seetaan ci rek mu ni moom mooy xalifa général di jinne. Am naa sax un jour ndeysaan ma woote ne ko: "Sëñ bi, damaa bëgg a faju." Mun ma da ngay bàyyi ndax jinne yi nangam nangam ñëwaguñu. Ma ne ko ak taarkalla, maa ngi jégalu.
Sëñ bi daal day sànni xeer aada.
Xalifa général de jinne, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko nangul xalifa gi bu baax a baax.
Tey jigéen boo xamante ni dafa taxaw, maanaam am jëkkër te amul doom, kooku ndax mën nga ci moom dara? Jigéen boo xamante ne aussi rab jàpp ko, dara jàpp ko sax, mais xëy na am na problème pour am jëkkër, wala ku bëgg tukki wala yi ni mel.
Jigéen bu taxaw, rab dana ko def, liggéey dana ko def, mën naa doon coobare suñu borom. Bu fekkee dafa am doom, xaar 10 ans. Dafa am doom, toogaat 10 ans wala 5 ans wala 8 ans, wala gis naa ci koo xam ne toog na 30 ans amatul doom, barki dem woonam. Gis naa koo xam ne am na 20 ans amul doom, barki dem woonam, parce que dama ci defoon benn vidéo, ñu seetaan ko. Mais am na benn laay bu ñuy wax: waradallahu allazina kafaru bi xaysihim lan yanaalu xayran wa kafallahu mumina xital wa kana xawiyyan azizan. Moo gaaw ci loolu, waaye dama koy nëbbu nag. Jigéen juñ ci def leen teel, dañ ko dindi ba mu set, moo xam rab la, moo xam liggéey, moo xam lu mën a doon. Waaw, bu fekkee daal moom du musul am doom, ñu xool seet ko ba ci biir, gis nu rab la, gis nu liggéey, gis nu dara, gis nu benn la ci booba, mën na koo toog ne ko toogal ne mën na laa faj. Mais buñ ko xoolee xam ne lii la, wala bu fekkee mos na am doom benn yoon rek, diir bu mën a toog dina ko faj.
Yenn saa yi ko ci ku ne xam na ne actuellement suñu mbokku politiciens yi ndax dinañ faral di ñëw ci ñëw di ñaanlu pour place ak yi ni mel.
Si politiciens yi moom xam naa ci ñu bari bari, du ma tudd seen tur, surtout diwaanu Thiès gi ñu nekk. Bari naa ci ñoo xam ne it dañuy ñëw, dañuy rivalante seen biir, bu koy ñëwee tey suba koy ñëw. Waa kay, waaye maa ngi ci xam ñu bari kazalika mooy loolu, waaye kenn justul, parce que ñoom duñu wax dëgg. Non, non, politicien bi may ñaanal mooy ki nga xam ne day sàmm kàddoom fu mën a toll. Ban politicien laa fi mujjee ñaanal mu dig ma fi quatre terrain, ñëw jël sama carte d'identité diirub un mois, dig ma ci oto, dig ma lépp, parce que dafa am fu ma ko fekk génne ko fa. Ba ki muy rivalanteel jot naa diggante ak moom.
Waaye bu xefee moom dana ñàkk li muy def parce que.
Ndax di nga defal nit ba pare mu def la li mu la def comme ni nga rocc ko?
Dama koy xaaraat rek. Non, dama koy bàyyi ci dama xam na man tôt ou tard day ñëwaat rek. Waaw, tôt ou tard dama koy xaaraat rek parce que man moom yàkkamtiwu ma ni nga ma gisee. Yàkkamtiwu ma dara ci sama man. Non, non, non.
Waaw, yenn saa yi xam nga dañuy wax naan nit ki dina liggéeyal nit waaye weexal bi mooy tax loolu jàpp. Est-ce que loolu dëgg la? Nit liggéeyal nit ba pare nga ne ko bàyyil ba nga gis nga door maa fay, kooku gis rek dem yoonam. Est-ce que loolu ji mu war a jàppee dina jàpp?
Man duma liggéeyal noonu parce que léegi gis nga sarax man ko wax si léegi kii day fekk war a faat suba mu taxul ko, mu toxal ko teg ci at. Nit dafa war a fonk di génn sarax. Dafa am xeeti ñaan yoo xam nag sarax moo koy lal. Da ngay génn sarax ba pare soo ko am accès ci nit ki. Waa kay, mais ñaan day ànd ak weexal, day ànd ak xaalis bu seer parce que ñaan dafa, waaw, xaalis bu bari sax, waaw, parce que ku
Dafa am ay degré wala?
Dafa am ay degré. Dafa am 100 francs sax mu ngi ci ñaan nit. Nit ki mën naa ñëw am aajo bu doy waar, 100 francs doon saraxam. Nit ki 100 francs mën na, million mën naa doon saraxam. Ça dépend ci mbir rek parce que nit ku ne da nga xool rawaxaanam, rawaxaan ba la ma aajo ak fa rawaxaan ba toll ci moom, nga xam lii moo aajo ci moom nga génne ko. Am na ñoo xam ne seen rawaxaan balaa moo mën a dox nga tuur leen deret. Am na ñoo xam ne seen rawaxaan bëgguñu tuur deret. Am na ñoo xam ne dëkk bu ne boo leen génneloon ndabu ceeb wala laax rek fi mu toll seen aajo fajoon. Yooyu yëpp da nga ko war a xam pare.
Di nga duggal nit xalwa?
Waaw, bari na ñu duggal ni xalwa bari, mais jamono yi dama ko wàññi ndax jamono yi may am jot dëgg-dëgg moom daan naa ko def Dakar rek, fu sori, voyage yu sori sori, mais daanaka 2 ans nii moom dugguma xalwa.
Sëñ bi, ndax di nga seetal tubaab?
Bu baax, te dañ koy jàpp.
Tubaab dañoo bëri rab de.
Xam nga dañoo bari sobe nag, moo tax naqari jàpp.
Waaw, justement.
Waaw, dama bari sobe. Waaw, dama leen seetal. Am naa ci tubaab yoo xam ne damay jëflante ak ñoom ba bitim réew, Mbuur, fépp.
Parce que dañuy wax naan tubaab gëmul yooyu.
Waaw, tubaab yi gën a gëm ñaan ñëpp. Tubaab yi ñoo gën a gëm ñaan ñëpp. Ma wax la ko tey nag parce que même nekk ci milieu boo xam naa ko bu baax. Xam nga ñaan pour ñoom sénégalais rek ñoom ñoo ko bëgg.
Waaw, moo tax ma bëgg nag nga leeralal ñu parce que man dama la ko laaj.
Déedéet. Te gis nga tubaab dafa xam aqu ñaan. Tubaab dafa xam aqu ñaan. Tubaab dafa xam aqu ñaan parce que gis nga sëriñ ferenkulaay du ay jaaxaan. Guddi ba bët set kurus kocc koccal ñëpp yi nelaw nga toog nit fayul kooku. Bismillah bu nangu nit fayul kooku. Moo xam Sénégal yenn saa nga dem seeti sëriñ mu génn loolu sarax nangam nga ko dafa seer. Déedéet, sarax du amul sëriñ waru ci négocier, mais bu dee weexal ga mën na caa négocier. Mais tubaab bi ci gàttal pour ma tënkal la ko ñoo gën a fonk ñaan ñëpp. Waaw, man loolu xam naa ci, xam naa ci loolu.
Nit dana toll ca extérieur. Woo la. Nga seetal ko, gis ko. Liggéeyal ko.
Te duñ gisante.
Te du ngeen gisante.
Waaw, ñaata nit laa fi ñaanal te duñ gisante? Am na sama benn xarit bu ñuy wax Moustapha, moo ngi Espagne. Sama benn xarit bu ñuy wax Birane Cissé moo ngi Espagne. Barki dem Birane Cissé dugal na ma xaalis bari, mos noo gisante. Moustapha kazalika na ko noonu.
Dafa gis li nga koy defal.
Waa kay, ba Brésil ak keneen ak keneen. Mën naa laa ñaanal te sama saafara doo ko sangu. Ci kaw ma xam sa turu yaay, xam sa turu papa, sa tur ak sa date de licence, mën naa la ci ñaanal. Waaye bu ma ko xamul moom mën maa jël risque boobu, waaw.
Ñu ñëw ci beneen côté bi, ndax loo gis dafa am positif ak négatif. Yenn saa yi nit ñëw di la di ñaanlu, mais la mu lay defloo du lu baax. Maanaam na naawtalal ma diw wala diw na déddalal ma diw wala yi yu mel noonu. Est-ce que yow di ngay faral di def loolu?
Non, non, sama yaay rek barki dem mooma ci dolli. Mosuma xalaat def nit lu bon. Duma si xeetu sëriñ boobu nga xam dañuy fekk diggante dafa am daf benn ndaw su jigéen su ma barki dem fekk maa ngi toog ak samay xarit, mu mun ma: "Sëñ bi, maa ngi lay ziar, yow la général Guèye." Man ko si man la général Guèye. Ma man kat dama yor xaalis bari, waaye sama diggante sama borom kër dama bëgg nga dëddale leen. Man ko sëy bu Yàlla tàkk ba noppi, ma man ko général amu ci yoon, bu ci defarul du ci yàq ci gàttal. Ma xam man kon nekkuma ci loolu, bokkuma ak xeetu sëriñ yiy dëddalee kay nawtal ak yooyu. Mën naa fexe daal kun yàq seen diggante ma defar ko ngeen juboowaat, kun naawtal ma jël la indi la ci kër gi. Man damay Defal, waaw, voyage tukki am nañ ci ay yoon.
Bu bëgg voyage.
Yenn saa yi nga gis nit nag dugal ay papier am ba pare toog di xaar plus de 2 ans, 3 ans, saa yi su dugalee ñu génne waat ko wala mu ñaan visa nangam. Loolu tamit rab da koy def. Waaye am na xeetu sarax, kayit dafa am yoon, wàllum kayit fu ñu fa jaaree ak moom rek incha Allah.
Xeetu jaaro yooyu may dégg, ndax danga koy defar?
Waaw, mooy jaaro yi rek dañ koy defar. Nga tey jii buy tukki mën naa laa garanti ci jaaro bi.
Noo may garanté ci jaaro bi, sëñ bi nag?
Boo demee la nga bëgg da nga ko am te di nga dellusi ci jàmm. Boo fa nekkee amoo kayit, boo bëggee bu ma jotee jaaro bi, boo demee di nga am kayit yi.
Moom xanaa liggéeyam war naa cher.
Tarkaalam seer na moom, wax dëgg Yàlla, bu dëgg rek taxee ñuy wax moom seer na moom, waaye seeru yenn seer yi bàyyi nit ñi ngay tiital yow tamit.
Waaw, xam nga kon li ñuy wax dëgg la, Sénégal liggéey bi fi gën a dox mooy seet.
Seet daa man Non, man moom sama liggéey laa ne.
liggéey yi ngeen def.
Liggéeyuma maçon, sama yaay ba bàyyi yóbbu ma ca maçon yi may def meneebar, déw moon menuisier métallique. Yaa ngi dégg, dama judd rek ñu yóbbu ma daara ja, ma dem jàngi. Ma jógee daara ja dem jàngi xam-xam, ma dem jàngi xam-xam, sama baay jël ma ci wetam, ma toog di xool la muy def. Kon loolu laa xam. Kon nag faaw mu seer xam, parce que man loolu laa xam. Waaw, man ba may dem, man sama omi yëpp bëri baaxu ji, man damaa duma bay bëgg dee ci daara ji, damaa jàng de. Waaw, wàcc naa yoon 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 yoon, tari naa alxuraan it kazaalika, bind naa kaamil jox keneen ak keneen. Waaw, moo tax sama liggéey, sama téere bi nii, du ma ci sama ñaan si jëmoo uma ci xarit. Pour te dire, ma wax la ko, li ngay doon doon sama xarit, boo soxlaa danga may fay ma ñaanal la, uma ci négociation. Waaw, mais am na xeetu càngaay yoo xam ne bu ma fa jaaree ak yow rek tarikal la.
Macha Allah. Donc mbokk yi, mi ngi noonu. Tey moom damaa seet si kilifa goo xam ne macha Allah kilifa la, waaye nag firi na wax dëgg Yàlla, ndax ku dégg ni muy waxee xam ni maîtriser na bu baax a baax a baax li muy def. Alors wàllum corona bi moom, loo ci xam?
Xanaa corona bi moom boobu léegi ñu ngi koy dégg rek mu taw a jeex. En plus fi mu toll nii ñoo ngi ñuy tëj ñun ñëpp rek, mais dañuy ñaan rek. Man moom dama ko jàppee comme yeneen feebar yi fi jotoon jaar rek, waaye xanaa ñu sàkk sarax te yéene te jàmm, tey jàng alxuraan, tey set, tey sell, di waaw, di yéene te jàmm, di génn sarax bu baax nag. Waaw, man loolu laa ci xam mooy saafara bi yi ngay gis ak ay piqûre rek yëpp. Man moom général bokkul ci yooyu.
Kon yow bu ñu la doon piqûre doon na piqûre bi ñuy wax nii? Ah sëñ bi, damay laaj rek.
Mais damay reetaan ba pare, man dama dul gis bay piqûre.
Ah, piqûre baa ngi ñëw kay, gaa yaa ngi koy waxtaanee.
Barke suñ Bamba Mbàkke, nañ piqûre Macky Sall ba pare.
Bu ñu piqûree Macky ba pare, yow di nga
Bu ñu ko piqûree ba xam nga Macky Sall fi mu doon stratégie bi mu teg, xamoo leen ko sax. Macky Sall mën naa jël piqûre def ci ndox kase, piqûre boppam ba pare ne leen ko. Man tey jii mun na piqûre dama teg ba sax Yàlla bu ñuy dox ba dajeeg man ci mbedd, sama oto lay siiritu toog. Waaw, piqûre man damaa ko.
Kon daal ñemewoo piqûre bi daal yow.
Non, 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 piqûre bi kay tarkal la, doy na sëkk.
Mi ngi noonu, ñu ñëw nag ci suñu sœur boobu nga xamante ne ñu naan dafa réer boobu ba léegi, muy Diary Sow. Lan nga mën a wax ci gone?
Ah, loolu kañ la? Man dégguma loolu de, wallaahi déggaguma ko. Gëj naa suivre nag daanaka ay xeetu internet yi, waaw, gëj naa.
Dafa jékki-jékki rek réer, mu nekkoon meilleur élève du Sénégal.
Waaw.
Nekk fële ca extérieur France, moom nag fan yii daa réer.
Ah, gëj naa suivre actualité de. Anay mbokkam?
Ah, ay mbokkam ñu ngi fi. Kon daa amoo ci benn xalaat daal?
Am naa ci xalaat kay, xalaat kay am naa ko. Xanaa mu réer, ñu réeranti ko rek mu ñëwaat fi mu dellu woon. Ah, xanaa réeranti comme yeneen nit, ñaata nit nga dégg ñu réer feeñ?
Ñaan ak yooyu daal.
Ah waaw, dañ koy ñaanal kay, wala ñu wër ko ci mbedd mi rek.
Ku ne ba extérieur nuñ koy wëree?
Ah, xanaa xamoon mën na toog fii wër nit ki fële jàpp ko indi. Parce que Sëñ Bamba Mbàkke ci sama kurus gi. Waaw, Diary Sow moom bu fekkee bakkanam bi moo ngee moom, fu mu mën a nekk mën naa ko faa jële. Barke Ahmadou Bamba, fu mu mën a nekk mën naa ko faa jële. Bu dee moo ngee bakkanam nag laa wax, na leer, fu mu mën a nekk général mën naa ko faa jële. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla fan yi si suivre ma actualité moo tax xawma ci woon dara, dafa ma xawoon ñàkk jot moo tax.
Tey jii boo amoon loo xamante ni moom ngay baaxee sénégalais yi ci wàllu ñaan wala ci wàllu conseil, lan lay doon?
Xanaa ñu yor seeni kurus di liggéey istixfaar. Istixfaru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran. Nan sikar xol yi set, suñu borom gën teggil nattu yi. Mais fi xol yaa ngi tilim, nit ñi di soxorante, di liggéeyante, lii du fi jug. Te buñ ko continuer, lii ñëw mooy gën a pire. Waaw, buñ ko continuer, bon bon yi ngay gis ni yàqu-yàqu yi nii, yéen te jàmm, liggéeyante bi, lii ñëw moo gën a pire. Ndax da ngay gis nit liggéey nit, nit liggéey ba dëpp ci kawam, ñu nangam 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 nangam, ay mbokkam xaw a sonn, fu ne ñu dugg fa. Moo tax boo yéenee nekk jàmm rek moom tarkal la. Waaye yi ngay dégg ni moom.
Ndax da ngay firi gént?
Waaw, dañuy firi gént, waaye man daanaka exercice ma ci loolu parce que moom sama temps mayu ma loolu. Bu ma xëyee suba damay recevoir, damay liggéey rek, waaw.
Ayca, macha Allah, ñu ngi lay kontaanee bu baax sëñ bi, di rafetlu wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo. Ñu bàyyi la rek nga wax sa kàddu yu mujj ak numéro téléphone ak adresse boo xamante ni ku la soxla fu mu lay fekk.
Waaw, xanaa moom di santaat samay waajur rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama yaay, suñu borom may ko mu gën fi yàgg loolu te gën a wér. Di ñaanal sama sëriñ Cheikh Sërif Hassan Kane karamallahu wajha, moom Seydina Aliou Kane fii ci Nasru, moom suñu borom may ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaar samay mag ku ci mel ni Cheikh Makhtar Gueye, Baye Talla Gueye ak ñëpp rek, ñoom ñi nga xam ne seen loxo laa jaar ba tey jii lii ma man ma man ko, suñu borom yàggal na fi lool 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 ba lii ma mbébét suñu kanam seen kanam suñu borom defal ma ko. Sama morom sëriñ yëpp maa ngi leen di jéggalu, Di leen baalu xàq te di leen baal. Képp koo xam ne général wax na wax joo xam ne dara laal, maa ngi ciy tuub te nga xam ni matadik doomu aadama la, waaye lu ci jub saa borom la. Di leen wax ne leen salaamaaleykum wa rahmatullah. Képp koo xam ne soxla nga ma, maa ngi fii Thiès, Grand Standing, fii ci Odikaay bi. Sama numéro téléphone, fan yii dafa am benn waaye bu doon wax ni mbubboo sama tur ba lekkoon fi xaalis bu bari ci nit ñi. Numéro téléphone bu leen mën a jox te nekkul 719 15 wala 78 246 91 63. Général, loolu numéro 719 04 15. 77 la, 77 la, waaw, 77 la, 719 04 15. Beneen bi 78 246 91 63. Loolu mooy sama numéro téléphone.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo lool lool. Général, di santaat bu baax mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi toogoon di ñu seetaan à travers Thiès Info, Thiès TV. Nii rek la ñuy def saa su ne, dem seeti sunu kilifa yi, daal di waxtaan ak ñoom, ñu gindiwaat ñu bu baax a baax. Donc cant ak ngërëm ñeen na leen, di leen jox daje beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup. Donc ñu bàyyi leen ngeen suivre rek li nga xamante ni mooy programme Thiès Info, Thiès TV.